Wassalaamu ala ashraf almursalin wa rida Allahi alxaalidi an xadimi xayri alaalamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yéen bokki jullit yi, yéen sama bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu jiitalee sant Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh al Xadim mi nga xam ne mooy suñu lépp, suñu yaakaar tey ak ëllëg, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di ko defe nag ci ndigal ak ci kilifteef ak ci njiital suñu kilifa gi nga xam ne moo ne ci suñu kanam te di jëwriñu liggéey bi nga xam ne liggéey bi lépp lislaam rekk la, di Sëriñ Maam Moor Mbàkke Ibnu Cheikhina Muhammadin al Murtada. Di sàkku ci mbooloo mi yépp, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, ñu tàllal suñuy loxo suñu Borom tabaraka wa taala, ñaan ko, ndax jaam amul lu dul ñaan ab sangam ak boroomam, rawatina nag sang boo xam ne ak buur boo xam ne moom lam yor du jeex te doyewu ko dara lu dul ku ko ñaan rek mu jox la ko, te soo ko ñaanul sax mu mere la ci. Ñu ñaan ko mu dolli wér, dolli kàttan ak tal, dolli ko sëriñ bi ba yan bi nga xam ne suñ Borom yan na ko ko te muy liggéeyub lislaam, te way juróom bu baax wa doon ko taxawee ba mu agsi fi mu agsi. Ñu ñaan Yàlla mu defal ko lool yi te àggaleel ko yéeneem itam ci njaboot gi ak ci yoon wi ak ci diine ji. Mu mel ne bu ñu ko ñaanalee loolu te jaarale ko ci moom itam, dana àgg ci ki nga xam ne bu fi teewee moom Sëriñ Moor, ci ndigalam la fi teewe, ci ay tànkam itam lay doxe, mu di Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne moo yore caabi buntu kër Sëriñ Touba tey. Ñu ñaan ñun ñëpp Yàlla yàggal ko ci suñu kanam te may ko wér ba li mu yéenee liggéey lépp mu liggéey ko ci sagoom te ñu ànd kook moom. Mu mel ne kon bu ñu dajee fii ci Touba Toscana di ngir dundal benn bis ci bis yi lislaam yi nga xam ne jàmbaari lislaam ja, jihaadkat bu mag ba, moo ko sàkk woon ci àddina bi yépp ñu di ko def, te bi mu fi jógee, ni ñu ko waxee, sëñ Maam Moor di àggale jéego yooye ci anam gi gën a rafet. Ñu ñëw, Yàlla dogal tey ñu teew fii ci Touba Toscana. Loolu ak cant la, waaye dana jaadu itam ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp, ziyaare jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ak mbooloo mi topp ci seen ginnaaw, dana jaadu it ñu delloo siwaat suñuy xel, delloo siwaat itam suñuy xalaat, jëmale ko ci njàngaleem ku tedd ki nga xam ne moom bi mu feeñee ba niñ ko noppee gis, ci lu doon bennale jullit ñi, di bennale mbooloo mi rek moo nekkoon ay jéego, moo nekkoon ab liggéeyam, muy Cheikh al Khadim. Te bu ñu nee Touba Toscana, xel yépp dem ci ànd, xel yépp dem ci mbooloo, xel yépp dem ci booloo itam, ndax mbooloo baax na, waaye booloo mooy njariñal mbooloo, booloo mooy njariñal mbooloo. Te gannaaw Sëriñ Fàllu daana wax ne buñ nee mbooloo mooy yërmande, te xadis la bu wér, mbooloo mooy yërmande, mu ne xanaa mbooloo ma ànd, mbooloo ma ànd mooy doon mbooloom yërmande. Kon mbooloo am na, waaye dafa war a jur booloo. Fii nag bu ñu ko tuddee, ni ko sëñ bi waxee léegi, xel yépp day daal di dem ci mbooloo mu ànd booloo tey te jàppoo tey jàppalante.
Loolu nag su amee, te di ma ko waxee léegi, Sëriñ Tuubaa ànd ñoroon ko lool, foofu la kàddu yi jëm. Xëy na li ci des, bu amee lenn lu ciy des, sëñ Sidi Moxtaar mi nga xam ne moom it dégg ngeen kàddu yi mu jot a jàllale léegi, am solo lool, dana ci dellusiwaat ak sëriñ Moxtaar ñoom ñi ak sëriñ Murtada am ak ñoom, gën ko yaatal, gën ko leeral. Kon dañuy tënk rek ci tomb boobu, di ko suñu bokki taalibe yi nga xam ne ñooy saytu commission culturelle bi ci fédération Touba Toscana bi sàkkoo, sëñ ñaan ñoom ak ñi mu àndal. Kon nag bu ñu xoolee bu baax li ñu Sëriñ Touba joxañ ak fi mu jaar ak fi mu jaarale ñi àndoon ak moom ci benn la leen ak it ci soññi leen ci ñu gën a jàppalante, loolu danañ ci gis ay firnde yu bare bare bari ci ay mbindam. Danaa koy faral di wax lu bari ne boo demee ci xasida gi nga xam ne sëriñ bi daf koo tënkee mbootum aayab wa ma kaana allahu li yudia imaanakum, nga xam ne dégg alquran yombut, jafe na, waaye bu ñu sukkandikoo ci li ulama tafsir yi firi firim kaw wax ne la taxoon mu wàcc moo doon ndigal loo xam ne jullit ñi jotoon nañ ko ay jamono, te mooy buñ daan julli ci njalbeenu gàddaay gi, buñ daan julli daan féete baytul maqdis muy Jérusalem. Ñu dem ba jëmmi jamono suñ boroom joxe ndigal ne nañ bàyyi féete baytul maqdis tey féete Makka wala Kaaba ga. Aaya yi nga xam ne moo ëmb aaya boobu wala baat yooyu, bu ngeen ko jàngee da ngeen ci fekk luy firndeel loolu. Wa min xaysu xarajta fa walli wajhaka shatra al masjid al haram. Bi mu amee yonent saa sallam moom, xam ngeen ne fu ndigalal Yàlla rote fa saasa la koy daal di jëf. Am na ñu wax ne booba fekk na leen ci julli ba ñu julli lu tolloog ñaari rakka, ndigal li rot, waxul ne naa bàyyi ba sëlmal xaar geneen julli soog a jëfe ndigal li, waaye ñaari rakka yu mujjee sax dañoo wëlbatiku ànd, dafa wëlbatiku ànd ak ñi toppoon ci ginnaawam, ñu daal di tàmbali jublu Makka wala boog Kaaba ga, satral masjidil haram. Loolu it bind bu leer a ngi ci ne koo xam ne ndigal rek ngay diglu, ndigal rek ngay nekk fa nga ne moo la fa bàyyi, saa bu ndigal rotee waroo néggandiku, waroo taaxeerlu, waroo seet lenn lu may fa saasa rek nga daal di jëfe ndigal la. Ndax sëriñ bi kat defe naa bokk na ci charti murid sadiq mooy imtisaalul awaamiri xaysu warat, xaysu imtisaalul amri xaysu warat. Loolu mu wax ne ñeent yooyu arbaatu nazamtuha xawfa ixtiraar, daal di wax maanaam asidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat. Fu ndigal doote rek fa saasa nga daal di koy jëf. Cheikh Moustapha daana wax ne ci ay ndénkaaneem bokk na ci luy wane ne murid yi am maanaa taalibe bi am na tawfiq ci sëriñam, mooy fu ndigal jote mu topp ko fa saasa te rafetal toppin wa. Rafetal toppin wa mooy nga def ko defin wu ànd ak xel mu dal ak ngëm ak cofeel, te bañ koo def ngir ñàkk pexe wala ngir ne su ma ko deful nangam ak nangam ñu wax ma nangam ak nangam. Kon nag mu wax ne Cheikh Moustapha wax ne kon loolu ci ndimbalal murid la, mooy fu ndigal jote rek mu jëfe te rafetal jëfin wa. Leeral naa léegi ni ñuy rafetale toppiin ndigal. Moo tax saxaaba yi sallallahu alayhi wasallam foofa la nekkoon ak saxaabaam bi Yàlla joxee ndigal loolu, néguñu ba julli ga jeex ñuy xaar geneen julli, waaye fa saasa lañ daal di wëlbatiku bàyyi baytul maqdis jublu Kaaba ga. Léegi nag bi mu amee nag loolu jaaxal leen, jaaxal leen ci saxaaba yi, ñu ne waaw kon julli yi nga xam ne dafa jiitu julli gii nu ko Yàllay def, wala ñi nga xam ne ñoom bi ndigal liy ñëw fekkoon na ñu daan féete baytul maqdis te nekkatuñu fi, génn nañ àddina, seen julli yañ daan julli kon nu ko Yàllay def, ndax da koy nangu wala du ko nangu? Suñu borom wàcce aayab wa ma kaana allahu li yudia imaanakum, ay wa ma kaana allahu li yudia salaatakum. Julli ga ngeen doon julli Yàlla du ko neenal lu jiitu ndigal li di rob. Sëriñ bi nag comme suñ borom da koo jox, dafa bokk ci ay jagleem muy jëfandikoo ci alquran ay mbóot, di jël ay aaya di ci tëgg ay xasaayid, di ci feeñal ay mbir yoo xam ne yu nëbbu woon la, te mu bokk ci ak déggam alquran ci may yi ko ci Yàlla may. Wax ne naajaaniyal munzilu bil qur'ani xata gadawtu mawrida zamaani.
Suñ borom mi wàccee alquran moo ma déey mbooti alquran ak maanaay alquran ba ma mujj nekk di rootukaayu képp ku mar, ku mar ci alquran rek soo ñëwee ma màndal la ci. Kon kooku loolu da ko doon doxee. Moo tax jagle yooyu ku Yàlla defal, ku ko ci bëgg fekk te amoo ci ndigal wala tolluwoo fa mu toll, te loolu yombut, mën nga caa am lu la ci naqare. Am na ku ma mas a wax, ñuy waxtaan ci xasaayid yi ak ci yi ciy am léeg-léeg ci yoo xam ne dañ koy askanale sëñ bi te bindu ko, bañ tudd genn xasida ku ñu xam te ñu bari jàpp ne ci xasaayid sëñ bi la bokk. Mu ne ma ndax am xasida gi say day kilifa sàngam wax na ma ca Makka ne ma maa ko def, man mii maa ko def. Ma ne ko ah, mu ne ko waaw. Ñu bari ci murid dañuy defe ne sëñ bee ko def, waaye man mii maa ko def. Nee na bi ma ñibbisee moom kilifa gi ma nettali loolu, ma dem ci Cheikh Abdoul Ahad waxtaan ceeg moom ne ko ah, xasida sàngam day diw sàngam ca dëkk sàngam day wax na ma ca Makka ne ma moo ko def, te mi ci xasaayid yi ñuy jàng. Cheikh Abdoul Ahad ne ko ah, mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko ah, bu fekkee noonu moo ko waxee noonu la demee day mën na koo bañ a jig, ndax liggéey ci alquran ci anam gi ko sëriñ bi defee suñ borom Sëriñ Tuubaa rek la ko jagleel. Keneen ku ko ci jéem a fekk te amoo ci ndigal da nga ci am du la metti. Nee na ñu teg diir bu gàtt kooku daal di wàccub liggéey, kilifa googu ku ñu xam la, waaye ci mbooloo lañ ne. Kon yooyu itam mën nay bàyyi xel. Sëriñ bi nag liggéey ci aaya boobu loo xam ne waxtu wu ne ñu ngi koy jàng, xasida googu waxtu wu ne ñu ngi koy jàng, di ko rajas wala ñu di ko maanaam durus wala ñu di ko yëkkati. Waaye dafa am ay message sëñ moo di wax ne sëñ bi li mu bëgg a xamle lépp ak orientation yi mu bëgg a joxe yépp mi ngi ko def ci xasaayid yi. Xasida googu sëñ bi tudd na ci ñetti catégorie yi taalibe yoo xam ne ànd nañoo ak moom, te kenn ku ne am na lum la dig ci ànd bi, te yu mat a xam lay, ndax ay tolluwaay la yoo xam ne bokkuñu. Xasida gi mi ngi tàmbalee waduudu habli tabali sax. Waaw, mi ngi tàmbalee waduudu kun lii abadan bil wuddi, ndax wa maa kaana Allaahu la ko tënki, kon waaw moo ci njëkk. Waduudu kun lii abadan bil wuddi, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay waduud, ñaan naa la nga nekkal ma ci cofeel googu, ci tur woowu nga xam ne mooy al waduud, mooy ki sopp lool lim moom, ki sopp lool lim bind, ki leen di ñeewante. Mu junj ci koo xam ne taalibe boo xam ne aju na ci sëriñ bi, jox ko xolam, buñ ko tuddee mu jooy, léeg-léeg sax mu wéet sax jooy ngir bëgg sëriñ bi, waaye nag fesalul aju gi. Mën naa am sax ñu koy askanale ci geneen kër wala ci meneen mbooloo, fekk ci biiram ak ci xolam Sëñ Tuubaa rek la gëm, Sëñ Tuubaa rek la yaakaar, waaye mu ngi koy nëbbu nag. Mu ne kooku it bàyyi naa ko xel, la ma koy ñaanal mooy su ëllëgee na tàbbi àjjana te bu am benn jafe-jafe. Asaluka aljannata bil muxtaari liman yaluuzu biya zastitaari. Yàlla ñaan naa la ci darajey Muxtaar nga may àjjana ki wéeru ci man, waaye ma ngi koy nëbb, ma ngi koy suturaal. Am keneen koo xam ne aju na ci moom, sopp ko, bëgg ko, di ko liggéeyal, léeg-léeg mu fesal ko, léeg-léeg du ko fesal, waaye am na ñu xam ne kat sëñ bi la bëgg, sëñ bi la gëm, sëñ bay sëriñam, Sëñ Tubaay sëriñam. Kooku it ñaanal la ko njëggal. Ak keneen ka nga xam ne moom dafa aju ba noppi fesalu ajoom, te it muy ñun ñii nga xam ne nëbbuñ ci dara te xam nañ ne Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar àddina ak àllaaxira. Kooku it la mu wax ca moom lu leer la, wax na ne kooka bu mu gis lu koy naqari àddina, bu mu ko gis àllaaxira, waaye ci kaw muy tënku ci jaamu Yàlla ak di ko liggéeyal. Noonu mu séddalee woon ñeenti catégorie taalibe yi nga xam ne, wala ñi nga xam ne dañuy tuddoo sëriñ bi, mu leeral ñaar ñi nga xam ne wax na ne mook ñoom ñooy ànd fii ba àjjana. Ñi ci des nag ëllëg lay leer. Am na ci koo xam ne dana wax ne ëllëg lay leer, am ci koo xam ne mu ne moom leer na fii ma taxaw laay tàggali kook moom. Te mooy kiy boole jaamu Yàlla ak di ko liggéeyal, mooy dund ba dem àjjana te kenn du ko isaab. Kii jaamu Yàlla te liggéeyulu ko te ne mooy sëriñam, te liggéey bi mënta ñàkk, ndax ci liy tax ñu xam ne ci murit gi nga bokk mënta ñàkk. Mu ne kooku ci fen wu nëbbu la ne, yowmal xiyaam la mbiram di leer. Ak ki nga xam ne mi ngi koy liggéeyal waaye jaamuwul Yàlla, mu ne Yàlla ñaan naa kooku loo ko war a teg ëllëg ci bàmmeel wala ci yowmal xiyaam, na ko gis fii ci àddina, isaab bu mu nar a am na yem fii ci àddina. Mu ne kooku faw mu gis coono bu àddina, amuk ñàkk wala tawat wala musiba mu dal ci kawam wala ci njabootam wala lu mu mën a doon, waaye faw rek ñu isaab ko fii. Ndax nag àjjana kenn du fa dem te jaamuwoo Yàlla.
Waaye sëriñ bi itam kenn du ko liggéeyal muy nangu sab liggéey ngay dem sawar. Ñaar yooyu mënta ne. Nga liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu nangu sab liggéey ba noppi nga dem sawara, nee na loolu Yàlla defaluma ko, mënta ne. Waaye nee na itam nag àjjana ku fay tàbbi ku nekk day fekk nga nangoo jaamu Yàlla. Kon bu fekkee day liggéeyal sëriñ bi moom taalibe boobu, waaye nag boolewu ci jaamu Yàlla, mu ne nag ñaan naa nag Yàlla lam ko naroon a teg ëllëg na yam fii. Sukuraat si nag mën naa yàgg, ndax buñ ko mayee jàmm ci àddina, may ko lépp, may ko wér, may ko xéewal, waaye sàggane na jaamu Yàlla, waaye mi ngi liggéeyal sëriñ bi. Bu demee ba toll ci sukuraatu ndee, Yàlla suñu borom mën na koo diisal, waaye bu xasee rot rek, bu ruuxam xasee rot rek, jeex na. Ki mu wax ne fii lay tàggoog moom balaa dem fenn nag, te muy lu mat a leeral, mooy ki nga xam ne dane sëriñ bay yaakaaram, ci moom la aju wala ci ko aju ci sëriñ bi la aju, waaye jaamuwul Yàlla, liggéeyalu Sëriñ Tuubaa, jaamuwul Yàlla, liggéeyalu sëriñ bi. Nee na kooku moom mbiram mi ngi weex tàll ne jant, mi ngi leer naññ ne jant bii, fii ma taxaw laay tàggoog moom. Kon ibaada ak xidma, ak ibaada bila xidma, ak xidma bila ibaada, ak laa ibaada wala xidma, yooyu fi nekk. Kenn ku ne nag yaay xool natt sa bopp ci ban nga ci catégorie yooyu. Waaye pour bañ a guddal foofu, bi ci biir xasida googu nag, sëriñ bi daal ci indi nag message am, ndigalam, soññeem boo xam ne wax naa li tax mu ñor ma lool mooy damaa gis Cheikh Salih bi mu fi waaj a bàyyi ko, ci waxtaan yi mujj a def, soññee yi mujj a def, bokk na ci ba muy ñaan bayit yooyu la tëje ay ñaanam, te ci xasida googu la nekk, xasida googu maa kaana Allahu li yudia imaanakum, mooy yaa rabbi ij'al al muridina maa fi xisnika al xasini wa shamla maa. Dafa ne yow sama boroom, wax naa ne nag firi waxi sëriñ bi moom, ku mel ne Fàllu bu mu gàtt àlliwa mi néew na ci lool, manqué maanaam amut pexe wala xam-xamu man koo dégg wala man koo leeral. Waaye nag lañ ca xama ko si néew ci arab ba moom, te muy luñ mën a jariñoo, mënees na koo wax. Mu ne yow sama boroom, maa ngi lay ñaan taalibe yi, almuridiina, taalibe yépp ak fu ñu mën a ne, ñaan naa la na nga leen boole ñoom ñépp, yeew leen, dugal leen ci sa kaaraange gi nga xam ne gu ñoŋ la, gu mucc la, gu wóor la, gu wér la, nga xam ne ku ci tàbbi, na mu ko waxee ca tarjumaani waqaani xafidun, wax ne ku tàbbi fii ahadin min xusunik, ku tàbbi ci biir benn ci sa tata yooyu, sa kaaraange yooyu, mucc ci sa mbugal, mucc ci sa pexe, mucc ci lépp lu ñaaw àdduna ak alaaxira. Mu ne nag na nga leen tàbbal ci biir kaaraange goog yi ba ñoom ñëpp ñu mucc, ba kenn du loru. Waaye bi ma xee loolu ba àggal nag, mu ne wa shamla ijmaa, wa shamla ijmaa. Mbooloo mi nag alif ak laam la wax, bu dee foofu alif ak laam la jëfandikoo, mën na nekk al istighraqiya, nga xam ne xeetu mbooloo mépp mu aju ci Sëriñ Tuubaa fu ñu mën a ne rek tàbbi na ci biir. Waaye boo demee ca geneen xasida ga, danaa ko junj léegi, muy Taysirul Asir, moom dafa jël mbooloo moomu taf ko ci boppam, moom sëriñ bi wax ne sama mbooloo, danaa ko leeral léegi. Wa shamla ijmaa mooy na nga dajale mbooloo mi yépp, nañ tënku ci genn buum, nañu yëkkateendoo, nañuy tegandoo. Yemul foofu, bi mu ko ñaanee, xam ne ñun ñëpp maas nañ gëm ne sëriñ bi lépp lu mu ñaan boromam Yàlla may na ko ko ba noppi mu soog koo ñaan. Ndax moo ko wax, moo ne man de li ma wutale ak gaa yu baax yi yu weesu woon moo di ñoom bala cee kenn mën a am dara ci Yàlla, da nga koy ñaan mu may la ko. Man nag suñu borom daf may may ba noppi ne ma ñaan ma. Loolu it gis naa gi téere sëñ Alaaji Mbàkke bi muy nettali waxi sëriñ bi, mu ne bu ko sëriñ bi waxee am na lu ko niru, am na lu koy firndeel lu mu wax teg ci, mooy li mu wax ne maddaliyal xusna wa maddali zayad man li yaqulu haaka qabla maddiyat. Suñ borom jox na ma alxusna te mooy àjjana, dollil ma ca lam cay dolli te mooy ëllëg bu ñu demee àjjana, dem àjjana neex na lool, waaye am na lu dàq àjjana te moo di jàkkaarloo jëmmi Yàlla ji ci biir àjjana. Lilladina ahsanul xusna wa ziyaada, alquran la. Yàlla nee na ñiy def lu baax, ñiy def njekk, ñiy rafetal, su ëllëgee dinaa leen tàbbal àjjana, waaye dinaa leen dollil li ñuy wax buuñaa, ndollin, maanaam ndolleen. Ndolleen loolu nee na moo dàq àjjana te moo di gis jàkkaarloo jëmmi Yàlla. Am Yàlla am na ñoo xam ne bu ñu demee àjjana, àjjuma ba àjjuma lañ koy gis, leen La leen di recevoir audience. Am ñoo xam ne xëy na 3 fan yu nekk, am ñoo xam ne bés bu set, waxtu wu nekk ñu ngi jàkkaarloog moom. Yàlla ñu ci Yàlla boole, yombul nag, waaye Yàlla ñu ci Yàlla boole ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi ne Yàlla jox na ma xusnaa jooju, muy àjjana jooju, wala boog lam ca jublu moom, waaye dollil ma ci nag lam ca dolli. Yàlla man, Yàlla moomu nga xam ne moo may wax ne ma am bala ma koo laaj. Wa jaada lii bil jayyidi min gayri haati wa kami. La gën a rafet, la gën a baax ci lu ne, Yàlla jox na ma ko, te néew ma andi, néew ma ñaata. Ci Jazbul Xuloob bi ñuy jàng. Kon ginnaaw gëm nañ ne lu mu ñaan Yàlla, ba mu ko laataa ñaan, Yàlla may na ko ko ba noppi, mu soog koo ñaan. Kon gëm nañ ne booloo googu mu ñaan Yàlla defal ko ko ci njabootam, am na, am na. Waaye nag soxna May Kubra da daa wax ne sëriñ bi de lu mu ñaan Yàlla defal na ko ko, wér na. Waaye murit bu ne, su ko jébbalu bu ne, ngay góor ngay jigéen, war ngaa jàppale Sëriñ Tuubaa ci ñaan yooyu, te mooy fexe ba di ko gàttund, maanaam fexe bay gàttandu ñaani Sëriñ Tuubaa yooyu. Maanaam fexe ba doon kenn ci ñi nga xam ne ñaari Sëriñ Tuubaa yooyu day nangoo ci ñoom, day nangoo ci ñoom. Te loolu du mën a am ci toog rek jàpp sa njàmbur wala nga faste say loxo, waaye danga cee war a boole nag di jëf ak di wax ak di ko dox. Kon wasam lañ ma aaji lu mat a bàyyi xel la. Ginnaaw nag bi mu ñaanee Yàlla nag, mu dugal murit yépp ci biir kaaraangeem goog yi. Waaye ndax sëñ bi foofu la yem? Wax nañ léegi seytaane liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci biir mbooloom jullit ñi, di ko liggéey ci biir mbooloom Cheikh al Khadim mi. Cheikh Sidi Muxtaar jàng na xadiis sallallahu alayhi wasallam bi mu waxoon ne Iblis moo wax, sallallahu alayhi wasallam moo wax ne Iblis naagu na ci ñu di ko jaamu ci jaziratul arab. Mu wax ne sax ak Touba. Mu ne waaye nag am na loo xam ne moom naagu wu ci, te mooy jaxase ak ruuxale diggante jullit ñi ak diggante maanaam taalibe yi. Loolu ba àdduna yi tukki du fi jóg. Waaye jullit bu ne ak taalibe bu ne war ngaa bàyyi xel ne seytaane moom mii ak lépp lu mu la mën a def, lépp lu mu la mën a dugal, ak fu mu la mën a jëmale, war ngaa bàyyi xel bu ñu demee keroog ba taxaw ci kanamu borom, bu demee ba taxaw ci kanamu boromam, ba jàkkaarloog boromam, suñ borom muri kiiraay yi doxoon suñ diggante ak moom. Ndax li ñu jaaxal ci moom mooy dafa ne innahum, moom seytaane ak i kuréelam. Seytaane buñ ko waxee, ñu bari dañuy jàpp ne Iblis rek la. Iblis mooy kilifa ak seytaane yi. Waaye Iblis dafa am ay ndaw. Iblis dafa am ay awliya, awliya seytaan. Te suñ borom xamal nañu ne ñi féeteeg seytaane, ni Yàlla amee ay ñu féeteeg moom, ay xejjam, am ay xaritam, noonu la seytaane amee ay xejjam ak i péeteem. Mu ne te ñooñu la yuuxuuna ila awliyaihim, dañuy jël ay waxtu, ay wax yu rafet ci kaw te ñaaw ci biir, ay wax yu niru dëgg te ay caaxaan ci biir. Li sëñ Mor wax ne Sidna Ali yoo ko daa wax ne kalimatu xaq la joo xam ne uridu biha baatil, kàddu goo xam ne soo ko déggee ci kaw dëgg la lay niru ca kaw, waaye la ko ëmb, la mu ëmb ci biiram lépp ay neen la ak caaxaan. Zuxrufal qawli xururan, day taaral wax, di ko rafetal, di ko woddu ba mu niru dëgg, ba mu niru lu jekk, ba mu niru lu baax, fekk ne ay war rek la. Mu ne nag ak lu la seytaane mën a nax, lu mu la mën a jey, lu mu la mën a won, fàttalikul keroog bu ko Yàlla taxawalee atte mbir yépp, lépp leer, mu muri kiiraay yooyu yi, ni leen wala ki ngeen doon topp ci ginnaawam ba mu doon ruuxale seen diggante, di leen yàq, di leen yàqal, ndax innama yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagda. Dëgg na, fil xamri wal maysir la waxoon, waaye weesu na ko, yemul rek ci sàngara ak ci carte yi mu wax ne seytaane da ciy jaar bay dugal ci seen diggante ak noonu ak i mbañeel. Du loolu rek. Mu ne su boobaa nag, ma wax ne su boobaa ba Yàlla taxawal seytaane, am na mbokk bu ko wax keroog ne seytaane su boobaa day def conférence de presse, ñëpp journaliste yëpp teew. Mu ne ah, dafa am lu ma leen bëgg xamal. Li ma leen di xamal mooy inna Allaha waadakum waada alxaq wa waadtukum fa axlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaan illa an daawtukum fastajabtum lii.
Kon nag li am tey mooy falaa taluumuuni wa luumu anfusakum, ndax man kat maa ana bi musrixikum wa maa antum bi musrixi, inni kafartu bi ma ashraktumuni min qabl inna zalimina lahum azabun alim. Nee na su boobaa ba Yàlla àtte mbir yépp, seytaane taxaw def conférence de presse am wax ne Yàlla kat da leen a digoon, te bu ne Yàlla rek yonent baa ngi ci biir, saxaaba yaa ngi ci biir, taabi'oon yaa ngi ci biir, sëriñ baa ngi ci biir, kilifa yii nga xam ne tey ñoom la ñuy xoolee sëriñ bi ñu ngi ci biir ci baatu inna Allaha jooju. Kon Yàlla ak ñi àndoon ak moom doon wooteel Yàlla daanañ leen woo, di leen soññ ci ngeen booloo, di leen soññ ci ngeen tegu ci aw yoon, di leen soññ ci ngeen di jàppalante, di leen soññ ci ngeen di jaamu Yàlla tey liggéey. Man seytaane itam nag ak samay gaay ma daan taxaw fee ca yoon wa ca ñall ya, bu ñu wootee ñoom ba àggal ma taxaw fee, ni ko sëñ Seex Sall daa waxee ne seytaane bokk na ci ab liggéeyam, te loolu nee na sëñ Tuubaa ko wax, bokk na ci ab liggéeyam bu sëñ bi wootee waaraate, fàttalee, soññee ba xol yépp dellu ci Yàlla, xol yépp tooyaat, seytaane taxaw ci bunt ba, ku génn mën a laa mu diw mbaa li sëñ bi doon wax doo ci jéem dara, na la leer ne kat boo ci jéemee dara kat doo ko man, ndax na leen leer na su ngeen mënoon li muy digle kon du ngeen ko fekk, kon du ngeen ko topp. Loolu liggéeyu seytaane. Mu tekki lu am solo wax ne roy ku baax taxul nga mel ne ku baax kooka, waaye dana tax nag nga raw ci say moroom, muy lu am solo. Moo tax seytaane ne kon nag ba leen Yàlla diggee nag te muy digub dëgg, ma dig leen digub neen, faussé la ma leen digoon, ndax tey yéen a ngi nii la ma leen doon woo leen ci jëme lépp ay caaxaan rek la woon ak i neen. Tey nag aw ma ci yéen benn yoon, aw ma ci yéen benn pouvoir, lu dul rek woowoon naa leen ngeen wuy si ma. Kon nag bu leen may yedd tey, lu ngeen mën a gis ci tuskare wala iyaas billah, laa qadar allah wala samax, lu ngeen mën a gis ci nattu, bu leen may yedd, yedd leen seen bopp, ndax mënuma leen a xeetli tey, yéen itam mënu leen maa xeetli, te lu ngeen ma mas a bokkaale ak Yàlla weddi woon naa ko. Donte aaya boobu am na ñeneen ñu ko taxoon a jóg itam nag, mën naa bàyyi xel ndax liggéeyu seytaane bii sëñ bi doon wax dafa am te mi ngi yàq. Dégg nañ ci nettali mag ñu bari ñu wax ne seytaane séqoon nag sëriñ bi ay jataay, séqoon nag sëriñ bi ay jataay. Bokk na ci jataay yooya waxoon na ko ne ko yow sa jëmm dey xam naa ne raw nga ma, mënatuma yàq ci yow dara. Sab liggéey itam bari na ci lépp, mën naa sax ne lépp nag, lépp sax mënuma ko yàq, ndax Yàlla aaral na la ko, ñoŋalal na la ko, defal na la ko foo xam ne yàq du fa yegg. Waaye nag am na loo xam ne nag li la suñu borom di may may nag sax may àggul foofu, mooy lenn ci sa maanaam njaboot gi ak lenn ci sa taalibe yi. Àgg na sax ci ne ko sax ba ci sa xasaayid yi sax mën naa ci jaar bay liggéey ci sama liggéey ba yàq ci lu bari. Du jëmmi xasida yi lay yàq, ndax xasida gu xasida ci boppam ginnaaw am na ci xasida yoo xam ne sax fu ñu ko yëkkatee seytaane daw. Shaqa ala iblisa maylun lis sujud takabburan ala alxalimi dil wujud. Am na mag ci mag yi ci magi barsàq yi soxna yi ku ma nett li ne ma sëriñ bi daana ko jàngaloo waa kër gi, te bu leen ko daan jàngaloo di leen di wax ne saay-saay bi dugg na ci kër gi, jàng leen sàq. Saay-saay bi dugg na ci kër gi, yëkkati leen sàqa. Nga xam ne moom nee na ma ca laa ko mokkale woon, te jigéen la. Shaqa ala iblisa maylun li sujud takabburan ala alxalimi dil wujud. Kon xasida yi moom sëñ bi seytaane mënu koo yàq jëmmi xasida yi ci boppam, waaye da ko ne nag mën na maa fexe ba bu ëllëgee fu ñu daje di yëkkati sa xasaayid yi, ma roofu ci xolub kenn mu mel ne ku daanu jël yuuxu. Benn loolu benn la ci teewlu gañ amoon ak jariñu gañ doon jariñu ca xasaayid yi ak leer yi ci doon rote, ma xañ leen ko su boobaa, ndax dañuy daal di ñàkk ak teewlu, ñàkk ak dal. Su ko defee ma jël lu bari ci yiw wa ak tuyaaba ji yóbbu. Benn ñaareel ba itam mën na maa fexe ba su boobaa ba fañ koy defee ma boole góor ña ak jigéen ña ñuy jaxasoo suba ba ngoon, bët maanaam ba fanaane ko ba bët set, la fa waroon a am lépp ci yiw ak tuyaaba ma xañ leen ko. Kon yooyu itam ñu ngi koy gis, ñu ngi koy dund, te yooyu yëpp liggéeyu seytaane la. Kon seytaane fi mu mën a jaar ba yàq bari na, waaye nag seytaane moomu bu fekkee suñu gëm Serigne Touba wér na, bu fekkee suñu aju ci Serigne Touba dëggu na ci ñun, mën nañoo taxaw yëkkati suñu loxo waat ne suñu borom musal nañu ci. Mu am kon lu des, loolu maa ngi ko teg ci ay waxam. Boo demee ci Wakaana Xaqan day sant boroomam, ndax xasida shukriya la, xasida ñaan la, waaye xasida sant la.
Zintu qasidati tihi shukura walam tazal yaa maliki shakura. Kooku wane na day sant Yàlla. Ci biir xasida googu wane na ci ne képp koo xam ne aju nga ci man te aju gi dëgg ci yow, Yàlla musal na la ci seytaane ki gaayam. Najjayta man bi yataallaqu maa min alshayatini fa shukri yasmaa. Yàlla musal nga mboolem, mboolem la wax, jamia, mboolem ñi nga xam ne aju nañ ci man te aju gay dëgg ci ñoom. Ndax aju ci Sëriñ Tuubaa nag wax ko doyut, aju lu jafe la. Aju mooy da ngay téye bu wér, da ngay ngoy ba la nga wéeru bu daanoo nga daanoo, doo ko cof, da nga ciy wéeru bu wér sukkandiku ci. Loolu mooy aju. Mu ne mboolem ñi aju ci man nag fu ñu mën a ne, bu fekkee aju gi dëgg na ci ñoom, dëgg la ci ñoom, Yàlla musal nga.